الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki Arahma, ñu ngi leen di nuyu. Kon ñu fas yéene ñëw ci sun leçon bu njëkk ci darsul awal ci téere bii di adruus al awaliya, muy téere boo xam ne dafay jàngale lan mooy ponki lislaam, lu demee nekk baati seede yi ak julli ak woor ak joxe asaka ak dem Makka. Mu koy jàngale ci anamuk laaj ak tontu. Kon dañuy jàngale darsi bi, bu ñu noppee ñu toftal ci ay laaj. Dañuy jàngale darsi bi, bu ñu noppee ñu toftal ci ay laaj. Kon xale yi nga xam ne pare nañ pour ànd ak ñun, bismillah. Ad darsul awwal, leçon bu njëkk bi, al islaamu, lislaam. Maa huwa al islaam? Lan mooy lislaam? Al islaamu, lislaam, huwa moom al qawaa'idu, mooy keno yi nga xam ne alsharciyatu, mooy keno sharia, allati li nga xam ne jaa ana dikke nanu bihaa ci moom nabiyuna sunub yonante Muhammadun Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min indillahi, jële ko ca Yàlla. Maa hiya qawaaidul islaam? Ana lan mooy ponki lislaam? Qawaaidul islaami, ponki lislaam, xamsun, juróom la. Shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad mooy ndawal Yàlla. Benn. Wa iqaamu salaati, ak taxawal julli. Ñaar. Wa itaau zakaati, ak joxe asaka. Ñett. Wa sawmu ramadaana, ak woor weeru koor. Ñeent. Wa xajjul bayti, ak aj néeg ba, liman istataa, ci koo xam ne attan na, ilayhi jëm ca néeg ba, sabilan aw yoon. Kon ñetti audio yooyu ñu déglu ko, dégluwaat ko, dégluwaat ko. Su ko defee ñu daal ciy laaj. Buñ ci laajee ñu tontu. Su ko defee ñu yemale foofu darsi bi ba ëllëg. Kon na xale yi déglu ñetti audio yooyu yi, nañ ko déglu, dégluwaat ko, dégluwaat ko, dégluwaat ko. Su ko defee ñu daal di ñëw ci laaj yi ak tontu yi, daal di jeex, tëj dars bi ba beneen yoon. Kon ñu ngi xaar xale yi ñu déglu audio yi, su ko defee ñu door a ñëw ci laaj yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñi nga xam ne ñu ngi topp dars bi doon déglu, koo ci xam ne mën na, na tàllal loxoom ñu tàmbali laaj yi. Koo ci xam ne mën na dars bi Na tàllal loxoom, su ko defee ñu tàmbali laaj yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokk yi, ma ñëw ci sama laaj bu njëkk. Laaj bu njëkk bi mooy lan mooy lislaam? Lan mooy lislaam? Ku déglu woon audio yi dana mën a tontu ci laaj bii. Lan mooy lislaam? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Sama laaju ñaareel, ana lan mooy ponki lislaam? Ana lan mooy ponki lislaam? Sama laaju ñetteel mooy ponki lislaam yi ñaata lañu? Ponki lislaam yi ñaata lañu?
Islam ponk sharia la bi nga xam ne suñu yonent jëlee na ko ci Yàlla. Qawaidul islam shahaadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaamu salaat wa itaawu zakat wa sawmu ramadan wa xajjul bayt. Ponk islam juróom la.
Ponk islam juróom la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Arrahma, ko ñu daal di ñëw nag ci résumé dars bi, laaj yi ñu jotoon a laaj ñu tontu ci, daal di tëj ba beneen yoon. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñaari mbokk yi nga xam ne jot nañoo tontu. Macha allah, seen tontu yi am na solo. Bëgg nañoo xam seen tur ngir ñu mën leen di jaajëfal kenn ku nekk ci turam. Di leen xamal ne it lii ak njëlbeen la, dañuy door a commencé. Xam ngeen ne ubbi tey jàng tey moom nekkul lu yomb. Comme dañuy door a ubbi moo tax faaw dana xaw a sooxe tuuti, waaye nag incha allahu ndànk-ndànk rek ñu ànd ak yéen, ànd ak xale yi ba keroog ñuy jeexal vacances yi. Kon ñu ñëw nag ci sun darsub tey, laaj yi ak tontu yi. Ad darsul awwal, leçon bu njëkk bi, al islaamu, te mooy lislaam. Maa huwa al islaam? Lan mooy lislaam? Loolu mooy première question, laaj bu njëkk baa ngi noonu. Lan mooy lislaam? Soo ko dee tontu nga ne al islaamu huwa al qawaidu alsharciyatu allati jaana biha nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam min indillah. Lislaam day mooy ponki sharia yi nga xam ne sunub yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko andil, jële ko ca boroomam. Ponki sharia yi nga xam ne yonente Yàlla Muhammad moo nu ko andil, jële ko ca boroomam. Loolu mooy tontu bi. Laaj bi mooy lan mooy lislaam? Tontu bi mooy lislaam mooy ponki sharia yi nga xam ne yonente Yàlla Muhammad moo nu ko andil, jële ko ca boroomam. Nga ñëw ci laaju ñaareel bi, maa hiya qawaidul islaam? Ana lan mooy ponki lislaam yi? Lan mooy ponki lislaam yi? Nga ne ponki lislaam yi day juróom la. Ponki lislaam yi juróom la. Loolu mooy tontoom. Laaju ñetteel bi, ñu ne la ponki lislaam yi ban ak ban la? Ponki lislaam yi ban ak ban la? Nga ne ponk bu njëkk bi, seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul Yàlla, Muhammad mooy ndawal Yàlla. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Ponk ñaareel bi mooy taxawal julli. Ponk ñetteel bi, joxe asaka. Ponk ñeenteel bi, woor weeru koor. Ponk juróomeel bi, aji Makka ci ku ko man. Aji Makka ci ku ko man muy ponk juróomeel bi. Kon lislaam juróomi ponk la, juróomi ponk yaa ngi noonu. Kon foofu lañ leen di tàggoo ba beneen samedi ci darsu ñaareel bi ci ad-duruus al awaliya. Am na nag yeneen dars yu war a ñëw ci semaine bi, ci biir semaine bi yeneen dars dina ñëw yu aju ci yeneen programme, yeneen ustaas di ko taxawe. Man mii dinaa dikkaat ak yéen ci beneen dars boo xam ne Koo xam ne dafa bëgg a jàng ijji, dafa bëgg a jàng ijji, ñu tàmbalee ko ci alifun, baaun, taaun, saaun, di ko ijjil ba keroog muy mën a ijji, mën a boole. Loolu incha Allah danañ ci ñëw ak yeneen programme yu baree bari yoo xam ne bëgg nañ ngeen topp ñu, su ko defee ñu jàppalante ci ak yéen diirub ñu ne ci vacances yi. Kon fii lañ leen di tàggoo ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا.